Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Info 7 TV, ñu nuyu leen, ziar leen, di leen jaajëfal ci ànd bi ak ñun. Mbokk yi, ñu ñëw rek jox leen ab xibaar bu ñu dab léegi, urgent, xibaar bu tiisan dalati ci réewum Sénégal. Lamine Diack, xam ngeen ko bu baax a baax ci réew mi la nga xam ne mooy réewum Sénégal. Lamine Diack moom mi le nag lañ xëy jox ñu ay xibaar ñuy xam le ni Lamine Diack moom mi le dafa génn àdduna. Lamine Diack nag, xam ngeen ni nekkoon na fi président ci wàllu athlétisme, maanaam way dawkat yooyu le nekkoon na seen njiit ay ati at, ba amoon na ci sax ay jafe-jafe ak yoon bañ téye woon ko fële nga xam ne mooy réewum France ay at yu bari sax. Lamine Diack moom mi le nag, xam ngeen ni weer yi ñu génn lañ defoon ay pexe ba fexe woon ba fayal ko, ñu génne ko ba mu ñibbisi woon fii nga xam ne mooy réewum Sénégal. Waaye xam ngeen ne nag mag la woon. Lamine Diack moom mi le nag moom moo génn àdduna ni ki guddi biig. Xam naa rédaction Info 7 dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal ak lu ci mën de xew daal. Lamine Diack, ñu ngi koy ñaanal suñu borom yërëm ko te xare ko àjjana. Ñu ngi koy jaale ay mbokkam. Rédaction Info 7 yëpp dinañ ci ñëwaat gën ko yaatal. Wéy leen di ànd ak ñun ci Info 7 TV, di abonné tey bés cloche de notification bi, lépp luy ay xibaar ngeen man di ko jot daar daar takk deeru askan wi. Jaa ngeen jëf mbokk yi.